Kàddu yi nga wax yëpp yàgg nga ko wax ci sa digganteeg njabootu borom Daaru Muxti, jataay yoo xam ne day mel ne sax kenn ci njabootu borom Daaru Muxti teewu ko, waaye ku déglu rajo bi wala ci télévision yi bari na looy tegtaloo ci borom Daaru Muxti. Loolu nag ko xam diggante Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti noonu rek lay war a mel. Budul woon li may gis la wax léegi ci sa wayjur ak borom Daaru Muxti ak Sëriñ Tuuba, na Yàlla xeeb doole, waaye sa ràññee may na la ci nga àgg ci foo xam ne ku taxawut seetlu doo ko xam. Waaye Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar ñoom ñëpp dafa dellu ci lu mu Alaaji Baara Musa wax ci néegam maam moom ak Sëriñ Cheikh bi rek, mu ne bu kenn ne moom a joxoñ Cheikh Bachir moom Sëriñ Abdou Khadir, Sëriñ Tuubaa moom ma boole moom. Loolee mooy dox ba ci tey. Yàlla gën a yàgg. Wax nga léegi ne am na loo xam ne des ko wax ci rajo, waaye diggante boobee sa diggante ak ñoom am na ci loo xam ne du ma ko wax, waaye xam naa ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ku koy def ku nekk mooy assurance bi gën a wóor, mooy kóolute bi gën a wóor. Say boo ku la bëgg te bëgg la mu mën a dogg ci ne incha allah liggéey bi fi ko bëgg àggale rek lay àggale, ndax ñi la doyloo da ngeen a bokk li ngeen bokk, waaye nag am lu ñu seetlu ci yow ginnaaw bi nga xamee ne bàyyi nañu li Seex li Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara waxoon fële ne Sëriñ Tuubaa rek moo ko joxoon, ay zahir ci liñ ci mën a gis xam nañ ne yaa ngi koy rafetal. Ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow liggéey bi, ñun ñëpp xam nañ ne dañuy dem ba mu jàgg dañ lay yërëm, waaye nag màndargam diine la mooy kersa boo xam ne da koy lamboo ci loo xam ne wóor na la ne lii moom loraange gi. Ay sëriñ bi képp koo xam ne sa ngor bu la tax a loru, sa ngor des na. Da ngay gore ba loru moo tax ngor mat. Waaye kenn ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku nekk ak ñi nga xam ne borom Sëriñ Tuubaa sédd na leen, ñu ne ko suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy borom Daaru Muxti, ku fa nekk ku nekk jëlal ki sa kanam teg ko muy koo nga xam ne mooy bu dee ci Daaru Muxti, képp ku mën a nekk sa kanam nga xoole ko borom Daaru Muxti, faaw nga am ca ngërëm loola. Ku la ko yéene ak ku la ko yéenewul. Sëriñ Tuubaa waxi noppi. Kon yal na Yàlla sàmm bu baax a baax. Te Sëriñ Muntaxa yéeneem ci kër borom Daaru Muxti ak yéeneem ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi kenn natteeblu ko. Yu bare bari ni téeméer bu nekk 99 ya tegal nangu nañ ne loolu mooy dox. Yàlla ko Yàlla yàggal te nangul nu ñaan yi nga xam ne moom lañ ñaanal sëriñ bi, te li wolof yi baaxoo wax, Yàlla buñ leen ko gaaw a fay.
Amiin, amiin.
Lépp lenn la.
Amiin.
Jéego yi suñu borom def ko muy lépp tuyaaba.
Amiin.
Di la seedeel rek, ndax ku la seedeeloo yow mi wóor na ñu ne Sëriñ Muntaxa nga seedeel. Loolu mooy njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp sant nañu leen ci diiru bi ñu ànd ak ñoom liggéey bi, te ñu bàyyeenu liggéey bi. Doo fi fekk kenn ku am xam-xam mu mel ne day jaay ne am naa xam-xam wala mën naa ci li daal. Ñëpp dañoo taxaw fi sëriñ bi taxaw rek ne ñu mbir yàgg na, koo ci woowu ne ko defal nangam wala defal wala waxal nangam du ko def. Loolu moo koy jàpp daal. Yow xam nga liggéey bu mel noonu la ca nekk. Kon ñu ngi lay seereel di ko seereloo Sëriñ Muntaxa ne njabootu sëriñ bi sant nañ leen bu baax a baax ak boole yi ñu boole loolu liggéey bi. Ma tuddoon ci ñaari nit yoo xam ne boobu ak ko loo xam ne waxtaanu biir la woon, mën naa ko wax tey, muy sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Moustapha May nga xam ne fu ñu mos a yéegee dara ci yaramam moo koy yóbbu foofu ba ci yoon wu mujj bi. Dafa ne woon booba lépp loo seet dañ ko bëgg a def wala nga yaakaar ne lu baax la, boo ko nettalee Sëriñ Mbàkke, nettali ko Seex Lo ñuy wax Seex Lo Dametaam, lu ngeen ca def rek ànd naa ci. Loolu mën naa ko wax tey, ndax boo ko waxoon mu nuru leneen, ndax ñeneen dafay nekk. Waaye lu rafet ak lu baax lu ñu fi def lu nekk, ñoom njaboot gi ñoo ko ànd, kon war nañ la koo seedal. Yow ma tubala sarairu la, li nga xam ne moo war a mën a feeñ lépp dañ koy feeñal. Li wér te wóor mooy sëriñ bi moom ñun ñoo koy defee, waaye desee lu dara. Teg na lu ba teg lu foo xam ne jàpp nañ ne loolu boppam a tax, waaye du yelloo woon.
Waaye yow mii itam xam naa ci yow ak cofeel ci moom boo xam ne seen diggante foofu laa koy jeexale. Mosuma seet fenn foo ko nuyoo te dindi woo sëgg ne ko ñaanal ma ci bopp bi door a jóg. Loolu doyloo moo ko waral. Mosuma si fekk fenn yoon foo nuyoo Sëriñ Abbas te néewoo ko ñaanal ma ci bopp bi door a jóg. Loolu xam nga kon la war seen diggante. Nit ki nag la mu amul lu may moom ku ko teg fenn mu teg la fenn, waxuma la ngeen bokk yéen ñëpp nag. Sëriñ bi yàlla na yàlla sàmm. Yàlla yàggal Sëriñ Mountakha. Sëriñ Bassirou mi nga xam ne moo wutu Sëriñ Abbas itam ci kër borom Daaru Muxti, yàlla may ko ci ndam ya mu mayoon ay magam ba ak te lépp dellu ci liggéeyal Sëriñ Touba, te mu xam ne Sëriñ Touba rek moo fi nekk. Mooy ki nga xam ne bu ñu ko doon misaal ci jamono lu nit mën a dégg, mooy forage bi nga xam ne ci la ndox mi génne, kenn ku ne robinet bi sa biir kër nga defee ne moom rek mooy ndox, mooy Sëriñ Touba. Ñu ngi lay delloo ñu sant di yóbbante ci sëriñ bi ay cant ki ngërëm, coono bi nga xam ne keroog bi oto bi départ bi ngeen bi jullee ba noppi ba ngeen dem de, alhamdulilah, ndax kër kër jaar coono ba def melokaan boo xam ne yaakaar naa ne maa ngi koy waxtaan ak menn mbokk léegi soriwuma, ñu ne daal yaakaar ne université bi nga xam ne yàlla baax na yow yaa fi toogal sëriñ bi, université bi ñu def ci Touba yaakaar naa war na ci wut faculté boo xam ne wala ruq boo xam ne dañ fay jàngale li ñuy tudde protocole. Ndax du lu ñuy fott ci mbedd, protocole yoon wi war nañ ko war a jàngale, ndax ëllëg ci biir yar yeeg teggin yi lu mbooloo mi bari bari ñu war koo dund. Sëriñ bi loolu nañ ko xoolaale ci biir université bi, ndax sikk sikk yi fi doon am keroog yëpp xeet yooyu rek la. Nit ki boo dikkee fekk muy organiser dara, la baax mooy nga bàyyi ko ca ba mu àggale la mu doon doxal, waaye boo dikkee ne ca liggéey def li ñu tuddee finition rek nga xam ne yow fekk woon njëlbeen ga, loolu mën naa yàq organisation jàmbur. Kon sëriñ bi loolu bàyyiwaale ko xel ci liggéey bi ngay liggéey ngir mu nekk service boo xam ne bii protocole lay doon ci yoon wi, naka la ñu kii sëriñ bi nu ñuy àndee ak moom, naka lañ loolu moom xam nga ko. Doo ma la ko kii, dama lay junj rek, waaye xam nga ni xam ne dañ ko war a doxal. Sëriñ bi suñu xol set na bu baax a baax. Nit dina am aw naqar sax, waaye ànd koo bokkam dina tax xolam set. Nit dina am aw tiis, ànd koo bokkam dina tax mu duutu ko yëg. Rawatina nag bu dee lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuuba. Yàlla mi mën a sàmm, yàlla na la sàmm. Yàlla mi mën a aare, yàlla na la aar. Na la leer ne baat boobu ma la doon wax te nga wax ko léegi ci lay waxtu wu ne ci lay nekk. Del tege lu ñu man rek, ndax ku ñu rus ku nekk am na lu tax. Te ni ngay doxale, alhamdulilah, yàlla na ci yàlla jàppale bu baax, barkeb Sëriñ Tuuba ak say waajur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.